Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Ñii ñooy
Sëñ Balla, bu dee dañ may laaj ñi waaj a dugg si ñooy ñett, ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi mokkal Baqara ba minal jinnati wan naas.
Ñi ñoo daan tari fukk.
Yàlla bàyyi ko fu ne ci kaw suuf, masha Allah. Na ñëpp jóg taxaw sargal leen. Na ñëpp jóg taxaw sargal ñi nga xam ne
taxaw sargal Alquran.
Na ñëpp jóg taxaw sargal ñi nga xam ne ñooy dugg si, masha Allah.
Allahu akbar.
Jóg leen taxaw sargal ñi nga xam ne ñooy dugg si, masha Allah. La ilaha illallah. Lii rëy na, masha Allah, lii taaru na, masha Allah.
Masha Allah.
Tabaraka arrahman. May leen leen yoon. Dugg si ñooy ñan si lii, masha Allah.
Alayhi wa sallam nee na ëllëg mbaxane ñi solo seen waajur.
Yulbas taajal karaama.
Shams.
Bokk jullit ñi, seen dugg si ñooy ñan, masha Allah, sàpp
Allahu akbar.
Borom sañse yu jekk yi ñooy ñi nga xam ne ñoo mokkal téere Borom bi tabaraka wa taala.
Ñii ñoo war a dal
La ilaha illallah.
يا أهل القرآن.
Ñii ñooy ñi jar a teral, ñii ñooy ñi jar a sargal.
Ñii ñoo war a tànt bu rëy bi.
Ñii ñi mokkal téere Borom bi tabaraka wa taala.
Ñii ñoo tax soxna Maam Jaara jotala woote tey. Ñii ñoo tax soxna Maam Jaara
دعاة السلام. سلام سلام يا أهل القرآن، دعاة السلام لعباد الله.
Ñeenti tuut tànk yu mokkal Alquran.
Yàlla, masha Allah.
يا أهل
Yaa xaamil Alquran, yaa yor lu
دعاة السلام
doy na war ngaa gërëm Yàlla, masha Allah.
لعباد
La ilaha illallah. Masha Allah.
جاءوا يسمعون آية الحكم.
للهادي.
جاءوا يسمعون آية الحكم. Texe fi ak fa ñu jëm, dund ak wér ak gudd fan, moom lañ lay ñaanal, na ñépp ne amiin.
Masha Allah, si Mañas.
Yaa xaamil alquran.
Masha Allah.
Yaa yor lu yéeme.
Allahu akbar.
Doy nag lekk, doy nag naan, war ngaa gërëm Yàlla, macha Allah.
Lii rek moo jar a teral.
Sëñ Babacar.
Si Mañas.
Jërëjëf mbokk yi ci teeru geeg tatagal gi.
Seydina Omar ibn Khattab.
Suñuy jàmbaar yi, waaye suñu borom sañse yu jekk yi. Yaa ngi xool xale yi dañu sañse.
Ma ne Seydina Omar ibn Khattab bi mu mokkalee suuratul Baqara.
Sëñ Babacar, loolu dama ne ndax gis nga xale yi liñ sañse?
Sañse bi ci lay ñëw. Sañse Bleu blanc lañ def.
Xale yi sañse nañu, macha Allah. Seeni waajur débloqué nañ xaalis bu bare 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 def ko ci ñoom, waaye nag jar na ko,
Bleu blanc. Dañ leen a décoré.
Ñooñu nangoo jàng, ñu yóbbu leen ci daara, ñu nangoo jàng.
Masha Allah.
Dundu coono ya, mettitu njàng ma, macha Allahu taala, ba xëy ñu ne leen mokkal ngeen Alquraanu karim. Ñu ngi leen di ndokkeel yéen waajur yi nga xam ne yéen a njabootee ñeenti xale yi. Yéen day ëllëg saa borom Yàlla dana leen teral, mbaa xam ngeen loolu?
Allahu akbar.
Ne fekk nit ak jinne yépp ñëw nañ, kenn ku ne ne siiwa mucc, saa borom Yàlla woo la nga ñëw, mu daal dina ana way juru diw, nga ne maa ngi nii.
Xam naa nag da nga tiit ndax bu la borom bi woowee.
Ndeysaan.
Te fekk woote booba teraanga rek a cay topp.
Da ngay mujj jaaxle sa naan bi ma kuusina haada.
Wallaahi ndeysaan.
Mu ne la li nga
ñu ne la fa yaa ayyuhal xaari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjila.
Allahu akbar.
Hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwaar min attaaji wal hula.
Malabis anwaar moom Allah yàlla mu ëmb benn way.
Bu ëllëgee yow waajur yi yàlla dana la woo ci kanam nit ak jinne, nga ñëw yàlla di la solal ak col goo xam ne amul ci kaw suuf, coluk àjjana la.
Malabis anwaar
Malabis anwaar min attaaji wal ula.
Allahu akbar.
Solal la mbaxanam roi. Li ñuy solal mbëri naan ay roi lañ, duñu ay roi de. Roi dëgg mooy kay yàlla di solal foofu sëñ bi. La ilaha illallah.
Yàlla
Yàlla saa borom di la teral ba ngay laajte waa man lu ma def. Xam nga kuñ bett ak teraanga rek faw mu laajte moom lu xew. Yàlla ne ko bi axsi wala di ko jàpp nga jàppoon sa loxo doom ji dem yóbbu ko daara ci laay teral teraanga ju rëy ji. Ñu ne nag fama zannukum bin najli inda jisaihi.
bin najli
Lu ngeen njortu nag ci njortu, lan ngeen njort ci xale bi demoon jàngi?
Xale bi nga xam ne moom mokkal moom.
Parent d'élève moom mën naa xam ne moom àjjana la jëm, ndax ku yàlla woo teral la ba noppi gàcce du ca topp. Teraanga yàlla gàcce du ca topp, àjjanaa ca topp. Te yàlla dana teral waajur ci yóbbu gum yóbbu woon doomam ci daara, rawat na bu defee lii. Ñoo ngi ndokkeel waajur yépp.
Insha Allah.
Su ko defee kon xale yi dugg si nañ, borom sañ-sañ yu jekk yi des nañ fi tuuti rek ci ñuy gunge sëñ Maam Balla. Mbokk yi wuy si nañ soxna Maam Jaara, waaye soxna Maam Jaara daan wuy si nit ñi wax dëgg yàlla seen bis yi moo tax it nit ñi def nañ solidarité bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon loolu rek lañ ci doon duggee, insha allahu taala ñu continuer di des ci liggéey bi. Jërëjëf sëriñ Maam Balla.
Jërëjëf sëriñ Mañas, macha allah. Sëñ Babacar, iqbaal bi ak istiqbaal bi am na solo lool. Lépp yeneen ko bàyyi ko ci ahadis annabawiya, borom Shaatibiya way ko ndeysaan, Sëriñ Tuubaa way ko. Lépp boo xoolee di xuraafaat ni ngi duggee am na solo lool. Sëñ Cheikhouna am sëñ Tafsir di doomi daara, ñu tuddee bàyyam bés bi, gis nga ni mu tatangoo xale yi, gàttandu leen lool, kenn ku ne mu jox la teraanga ju am solo. Loolu mooy firndeel ni kilifa yi xam nañ ni li ngeen doon def am na effet bu mu am ci ñoom. Ngi xale yi dugg seen am na solo lool mbokk yi. Tey ku fi teew rek sa xol sedd na guy. Bu Sëriñ Tuubaa teewoon fii mooy méngoo teral xale yi. Kon day mel ni góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp a bég. Mbég mi ñu bég nag dana yàlla sukkandiku ba faj aajoy biir yeeg biti yi, barkeb sëriñ bi. Kon ma ñes dañuy àggale insha allahu rek ñi nga xam ne ñoo doon barkeelu rek, ñu may kaa ngi ñu noppalu. Suba ba leen dañoo tëddoon lalu woon di xaar seen dugg ci bi. Maam Jaara bëgguñu ñu sonn, bëgguñu sax ngelaw laal leen, ëf leen. Moo war a ñu door a dugg si bu am solo bi nga xam ni malabisu anwaarin min attaaji wal xula rek la leen mën a wooye. Boo xoolee comme ku leen solol, waaye sol gi mu leen solol mën nañ ko iqtibaasee ci sëñ Gede Njaay, malabisu anwaarin min attaaji wal xula. Dana yàlla barkeel ñii teewit te mokk la gu ñu yàlla may leen balaa déwén seeni waajur seen xol seddee nit ñi ñëpp mokkal insha allahu bi idnillahi taala. Sëñ ma ñes yow tam sant nañ la baax a baax, sëñ Babacar, sëñ Moustapha, sëñ Mouhamad Gueye, masha allahu bëgg nañ lool. Yal na yàlla barkeel. Xam nga li nga wax léegi rek, bi ma kusina hada bi axdi waladikum alqurana, dem ba yaay bég, baay bég naa yàlla lu tax nga def ma décoration bi nga ma décoré. Sama borom ne ko seen doom ñi ngeen bàyyi woon mu jàngi moo war a ma teral leen teraange jii nii. Doom gi nag moom payam mooy ulaayka ahlullahi sofatul mala. Loolu moom ñoom ñoo gën a garaaw. Baay ak yaay baax nañ, waaye li yàlla décoré doom ak doom ji moo gën a garaaw si Muhammad. Ahlullah wa sofatul mala mooy xale yi booba. Moo tax lu am solo la.
Wa haythuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al-aliyu wa li walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi fa taghnamu. Boo nee baasin rek, jégal sa baay, jégal sa yaay, jégal ki lay jàngal. Loolu téere bi rek moo ko mën, sëñ Muhammad. Soxna Maam Jaara Jatara nag, li may faral di wax ci gaa yi, tant yi demee nii rek, moom dafa jàngal mbokkam, jàngal ay jàmbur ba ñëpp mokkal, mu toog daal di jàpp njàmburam. Loolu am solo loo xam ni feeñ na ci. Kon sëñ Mañas day ñëw ci ñi doon barkeelu rek. Soxna Nday Ummi Mbay, soxna Nday Ami Mbay mën naa ñëw jege si incha Allah. Sëriñ Gédé Njaay moom Sëriñ Ousmane Njaay min ahfaadi Sëriñ Njaay Gédé am la naam, moom incha Allah dina indi liste mbooleem bàyyi ko jëkk Sëriñ Tafsir Mbakke, Sëriñ Seex naa nekk ba ak Sëriñ Joogu incha Allah. Soxna Maada Gueye, soxna Daara, c'est mon ami intime, ñu ngi koy siyaare baax. Su ko defee sëñ Gédé Njaay moomu dana ñëw lim liste bi lépp incha Allah. Soxna Jaara yàkkamte woon na ko, waaye sëñ Gédé moom mu saqaf la, xam naa ko. Sëñ soxna jox na ko ordre, dana jéem a jàll liste bi ni mu war a jàllee incha Allahu taala. Ngeen xam ni soxna Maam Asta Jatara mi jàngal soxna Maam Jaara Jatara, Sëriñ Tafsir ko yoroon, fa la nekk ba Maam Jaara jàngee fa alxuraan ba mokkalee fa. Kon lépp ndamul sëñ Tafsir Mbakke la. Sëñ Tafsir ku ko xam-xam nit alxuraan la. Sëñ ma ña sëñ Tafsir, man sama baay ba ma ko njëkk a déclaré, sëñ Tafsir ku yéeme woon la. Far ma dem na ba jaxtoo sëñ Njóogu Mbàkke mi nga xam doomam la, nekk borom daara, gërëñ lu bari Daaru Salaam ki daara ja dara ñu jàngal. Sëñ Njóogu moo toog noonu di rek sëriñ Seexuna. Ko sëñ Tafsir mi ñu tuddee bis bi nitu Quraan la, njabootam teew nañ teewaay boo xam ne incha Allahu taala dana gën a leer. Sëriñ Mbay Jong it c'est-à-dire dañ ko bokk, ñu ngi ko darajaale moom tam teew na. Sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine teew na, kooku moom itam ku ne xam na ko diggante waa kër sëñ Tafsir. Kon soxna Ndey Ami Mbay, mën ngaa nuyoo sëñ Mañas wax la fi ngay jàng. Mbokk yi, teewaay bi rafet na lool. Première édition mel ni yombul, sëñ Mañas. Soxna Maam Jaara dimension spéciale la ko Yàlla defal tey ci bis bi, macha Allahu tabarakallahu ahsanu xaaliqin. Première édition mel ni yombul. Sëriñ Saalihu Mbàkke mu si mu daam ngay siyaare baax, borom kër ñang, sëñ Kaabu lay sant baax, di la sant ci turu Maam Jaara Jatara. Ba mu amee ñaari dongo ba léegi yàgg moom nga koy taxawu di ko jàppale ba lépp mel nii. Mu lay ndokkeel baax a baax ci weer noir bi nga def, masha Allah, wala noir blanc bi nga def. Sëñ Kabbu Kaabun xam nañ ko baax a baax ci bëgg lu baax. Sëñ Ibrahima Silla moom itam masha Allah. Sëñ Abdou Fatah moom sëñ Xabaan moom sëñ Fallu min dénk daara kasaalika teew na. Sëñ Mañas lay wax soxna Ami Mbay mi nga xam ne teew na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا.
Allah, soxna maam xari.
Képp ku jàngul du doon xanaa. Jàng fi njëkk, jàng fi mujj. Képp ku jàngul du doon xanaa. Réewoo réew, jàng ko yor. Réew mu jàngul du jug ci aw yoon. Réewoo réew,
Masha Allah.
Waajur góor nu mu tudd nga ni dégguma ko de.
Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké.
Sëñ Cheikh Oumy Mbacké. Waajuru jigéen wi?
Mu ngi tudd Soxna Mariam Ndiaye.
Kii satu galas la, satu galas hadihi satu galas. Sëñ Mañas fan la war a jàng? Sëriñ Cheikh Oumy moom sëñ Abul Baraka xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëñ Fallou moo ne woon bàyyi le ma ni galas tuwaare galas mooy toog rek, toog na waaye liggéey na. Kooku sëñ Xaadim min ahfaadi galas ndeysaan. Sëñ Mañas na nga ko jàng njàng mu neex ndax ñii ñoo moom bis bi. Bu neexul rek ma wàccee rek jël Xaadim Jóob incha allah. Mañas Njaay Na njàng mi neex.
Jàngkat yaa ngi ne toog. Sëñ Xaadim Jóob ak Macha Allah.
Macha Allah.
Ginnaaw ñëw nañ moom dañoo war na wàcc jox leen taabal macha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة، إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار، من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir, takbir.
Allahu akbar.
Macha allahu, soxna Mama Mbakke. Mbokk yi, yal na Yàlla faj aajo ci mbégte mi. Ñi def bac, Yàlla ñu am bac. Ñi def BFEM noonu, seen tànk yi métti, seen bët yi métti, Yàlla na Yàlla saafara lépp.
Amiin.
Darajee farax bi ñu nekk.
Amiin.
Tey gars yi bég nañ sëñ Baara Jóob.
Si Mame Balla ñaari shahada lañ ko jox.
Ñaari sahaada mooy dem.
Shahada benn bi mooy bi Bi ko waa daara ca kanam seedeel. Beneen bi mooy bi ko waa daara ji joxal boppam.
Kon lañ na tanzim bi doon diglu xale yi.
Waa daara ca kanam jox.
Waa daara ca kanam insha Allah. Kon kuñ koy jox?
Waa daara ca kanam ñoo ko jox, ñoo ko déglu.
Ñoo ko diglu sëñ Cheikh Bachir.
Waaw.
Maye kayitu kër.
Waaw, wallaay wallaay.
Dem naa tari ñu maye or.
Or bi.
Dem naa tari ñu maye jamaa.
Or bi.
Dem naa tari ñu maye daara.
Sëñ Mohamed, or bi seer na de.
Macha Ban or la?
Naa jënd oto de, xool ko. Xaadim yow de jënd or, xam na or.
Macha Allah.
Seetal na bu yàgg doo de Xaadim.
Jënd na or bu yàggut.
Xaadim jënd na or bu yàggut, or bi man na 406 yi ma xam.
Moom jënd na or bu yàggut, moom xam na or li muy jar.
Ñu Balla Diop.
Macha Allah.
Yow xam nga or yow.
Jar na ko nag. Wallahi teraanga ju ne rek.
Te Cheikh Oumy moom Cheikh Fallou.
Macha Allah taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Jërëjëf, macha Allah. Mame Balla.
Sëñ Babacar.
Maa ngi tudd léegi soxna Mame Diarra Ngom.
Mame Diarra Ngom.
Moom sa ñaxal la jóge, ñu ko doon ijaasal ci riwaayatu Suusi.
Suusi naa la an Abi Amri.
Kon moom xam na farqu bayna xajji wa xijj.
Xam na ko moom.
Xale bi wax léegi walillahi ala nnaasi Xajjul bayt ak xijjul bayt.
Al mujiza naam. Boo defee Xaadim Jatara Mooy jox soxna Ndeye Anta Jatara insha Allahu taala, ànd ak Serigne Bassirou Jatara ñëw jël kàddu famille bi insha Allahu taala ci édition 2023.
Macha Allah, ñu koy baax a baax a baax.
Bu ko defee ñu tuddee ko Serigne Tafsir Mbakke, Serigne Cheikh naa teew, Serigne Jow joxe bi kàddu gu am solo léegi, Serigne Serif Ndiaye sahibul jalaala moom itam macha allahu ñëw toog rek joxe fi leçon moom itam macha Allah, dana Yàlla fay lépp daa ko intaaj boo xam ni Serigne Tafsir la ko Yàlla defal. Kon day mel ni édition bu am solo solo maam Jaara, yàlla Yàlla barkeel te yokku ndam yi. Suñu Xaadim, jërë ngeen jëf. Tari bi rafet na, xale yi mokkal nañ démb tari Fatiha ba Naas, dañuy barkeelu rek ñuy njëkkanteeg jataay bi. Soxna maam Jaara Ngom ndeysaan dañ ko ijaasa ci riwaaya Suusi an Abi Amri al Basri ndeysaan.
Sama waajur bu jigéen moo ci tudd Mam
Bete bete jatara.
أعوذ
Xaaral, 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 xaaral. Yow moom doomu moom daal nee na baayam jatara la, yaayam jatara, kon égal bete bete jatara, masha Allah. Kon yow yaakaar naa ni foo taree maam Jaara, déedéet, maam Asta Jatara la tudd. Nee na baayam jatara la, yaayam jatara la.
Masha Allah.
Kon bete bete jatara la. Laaj ko sëñ Babacar.
Bismillah. ابدئي من قول الله تعالى عز وجل وعلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما. أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Ndeysaan. Kon yéen ñi nekkoon na moom, Sëriñ Jóobu wax na ko léegi, nee na bi mu nekkee daara ja ko sëñ Tafsir, ñëpp la amal jàmm. Ni mu jàngee noonu la jikkoo mel, moo waral ay soxna daara sëñ daara Omar Kan taalal sëñ daara waay. Su ko defee lii mooy firndeel muamala xasana boo xam ni amoon na bayna sayida Maam Jaara Jatara ak mudarrisaat yi mu nekkaloon. Nuyool ba pare.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Sama Waajur bu góor mi ngi tudd Sëriñ Abdul Ahad Sànqe. Sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Mam Jaara Jatara.
Ndeysaan, Babacar.
اقرأي من قول الله تعالى عز وجل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Ndeysaan kay day na.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Hasbuki, masha Allah.
صدق الله العظيم.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.